Kurpeñ bi day jóge Touba dem ba Ndar. Boobu tey bu fekkee mbër bu am lecture nga tey di xool, bu xàccee rek war nga mën a esquiver ba ko mu laaw ba bàyyi la falaa, bàyyi la li nga soxla yëpp. Boo seetloo tey Boy Niang noonu la ko def. Kon yaakaar naa tey bëreet boobu noonu ñuy wax nii tey, mbër war na ko mën a bañ a attan, mais mbër war na ko mën a maîtriser. Xam noo koy contrôler ba buy ñëw ak allure bi mu ñëw ak doole bi muy ñëw tey nga mën ko contrôler ba def si li nga si bëgg a def. Te souvent aussi mbër bu ko mën a maîtriser, boo koy daan sa jël bu ñaaw nga koy daan. Parce que day fekk de yow li nga soxla ci moom da nga koy am. Yaa ngi comprendre fi may waxee? Kon nag combat bu neex la.
Combat bu neex la.
Combat bu neex parce que Zarko moom du ngaaka moom.
Ah non, Zarko du nga sa kii Cheikh Fall.
Waaw.
Dóor dóoraat mun na ne.
Waaw, combat bi loolu mun na nekk, mun na bañ a nekk tamit. Combat bu am importance, Sa Thiès combat bu am importance lay bëri si carrière am, ndax bëri woon nañ revanche la, te bi mu ko doon daan ak boobu ak léegi kii changé na fi lu bëri. Kii dañ ko doon nax ci biir làmb, mais léegi nax ko yombatul.
Léegi dafa mel ni mooy naxe de.
Voilà, léegi moom ni muy signature moom du bëri noonu. Sa Thiès nag gis naa ko signature, mu signature ni mu signature foofu noonu baax na, mais jour làmb ji borom maanaam day teg loolu indi leneen, maanaam du ñëw indee noonu, maanaam rayanteeg yooyu noonu, na ñëw indi si xel, bëreeg moom si xel. Kii xel lay daanee, ñim daan ñëpp xel la leen daanee, da sonn si sax nekkul koo xam ne da leen di gëmloo signature damay rayanteeg yow nga dugg si biir géew bi mu nax la daan la ñibbi. Amul kum ci rayanteel. Kii du xeex.
Déedéet, Zarko du xeex.
Zarko du xeex si làmb.
Déedéet.
Gisuma ko mooy Siteu laa gëjee gis mu xeex boobu ba tey xeexaatul. Maanaam da lay ñëw gëmloo ne damay rayante yow nga def focaliser wu si loolu mun na la dal. Sa Thiès li maaj wax dafa war a nekk combat bi, dafa war a nekk athlète moo ko si war a dimbali. Maanaam bu diisee mooy defal na Zarko li mu bëgg daal, moom bu si indee yenn poids yi moom loolu avantage kii ndax kii jàppante mën na ko trop. Sa Thiès nag si gaawaayam la mën a naxee kii ba daan ko ba dem ñibbi. Te tamit Zarko mii nii.
Mais gaawaay boobu est-ce que mu ngi si Sa Thiès actuellement?
Waaw, loolu nag moo ñu jaaxal, indi ko combat yi mujj yi dañ ne est-ce que dina ko indi liggéey ko travailler ko bu baax a baax a baax. Te
Kii nee na 15 heures mu takk daal yi.
Waaw.
Dem, est-ce que loolu Sa Thiès actuellement loolu mun dina ko jaral?
Ah, waraa bañ a mën a jaral Sa Thiès combat yi boo ko daanee bëreeg Modou Lo du la ko jaral.
Parce que Sa Thiès boo gisee ñu bëri li ñu koy reproché jamono ji mooy maanaam poids.
Waaw.
Te poids bi naaj bu tàng bi
Parce que poids bi nit ñi gis voilà poids Naaj bu tàng bi xëy na
Moo koy lakk. Mooy lakk graisse gi, nga lakk sa graisse gi. Te moom si biir bërëtam bu muy ñëw sa kii Zarko bu amee visite la xool ko mun na egg Sa Thiès fu sori.
Koy dindi.
Sa Thiès xanaa moo si bëree moom boo ko liiree mun na daan boppam. Yow mën nga ko daan sax te doo ko laal. Ndax ni muy ñëwee day ñëw doole lay ñëwee, fekkee yow liirkat nga. Mun nga koo jumlo ba daan ko.
Waa ngoog.
Waaw.
Merci Mara. Ndeysaan.
Waaw.
Le grand champion ngoog.
Waaw, gis nga Zarko bii ak Zarko bi bëre woon ak Sa Thiès, xam nga ne ça fait deux, yokku na doole. Xam-xam yokku na ko, yokku na ñeneen ñoo xam ne maanaam sa Tey Zarko maanaam dafa nekk si làmb day nax mbër yu bëri.
Confiance de soi am na ci quoi.
Zarko dafa dem day ñeneen ñoo xam ne ñu ngi koy jàppale, ñoo xam ne sax da ngay jàpp nit ñi jàppale wuñ ko ci làmb ci xam-xam, te làmb dafa laaj loolu.
Ndeysaan.
Sa Thiès nag combat bi képp ku nga xam ni wóor na ne am na xam-xamu làmb, bu mu xeeb maaji maaji mi, ndax kii nekk na ak Eumeu Sène, nekk ak Balla kii Tyson.
Wallaay.
Am na mbootu làmb, bul xeeb Alioune Seye 2 ñëpp. Wax leen combat bi nan laa ko war a bëree ak nii nii, làmb foofu la toll, làmb sosotoo la fi mu toll nii. Muy mbër yëpp ko am combat, grand Iba mu ngi ba Pikine.
Waaw.
Am na xam-xam boo xam ne xam na ko ci Zarko, dama koy dem côté waaye bu jëree ma fay ko sax. Mais lan moo tax yenn boxeurs yi di dem am benn combat boo xam ne maaji maaji laa war a xeyal. Xam ne Iba Kane mi xam na maaji maaji, ma dem fay ko xaalis pour mu jàppale ma si ko, loolu yàqul dara. Te teewul man Pikine gu ma dëkk laa dëkk.
Dëgg la.
Làmb foofu la toll, foofu ñu doxalee ko noonu. Sa Thiès koo yeb moom ngay yeb, moom combat bi combat boo xam ne waru koo perte, bu ko pertee làmbam day yàqu. Zarko mii logique bi mu nekk ba tey sel nekk mun na daan Sa Thiès sax jël benn booy. Yow bu la Zarko daanee foo jëm, ñi nga génération yëpp dañ lay romb. Dañu wax lu fi nekk. Combat bi daan ko bëreeg Modou Lo la. Te li koy indi mooy xel mu sell ba ñuy ñëw indi ni ma ko gisee nag muy signature bu indee noonu mun am lu ko bett si làmb ji. Bu mu jàpp ne ki mu daanoon la daan. Wala ñëw ne man maa ko man dama koy jaay doole affaire. Non, non, làmb tollatu foofu. Làmb ku la dàq damier moo la dàq bëre. Fa la làmb toll fi mu toll nii. Damier ku la ko dàq moo la dàq bëre. Boy Niang la moo tax muy daan yenn mbër yi?
Damier rek.
Damier lay def te ragalu la. Da lay xëcc ba nga ñëw si pièce am mu jàpp la daan la. Làmb pièce la ak ay ndoxtu.
Maji maji loolu la ngay wax si athlète bi Zarko.
Waaw, Zarko mooy li ma lay wax nii. Diiraa bi mu defee retour ba léegi.
Waaw.
Day sëf poids bi.
Xoolal ci kaw bi nu mu mel.
Waaw, day sëf poids bi, maanaam athlète la.
Waaw.
Athlète la. Te poids bii mu yor moom moo ko moom. Parce que ma Zarko mën na daw nii 100 mètres tëb barrière yee ñu teg ci stade bi. Mën na ko tëb. Kon tàmmal na yaram bi.
Waaw.
Maanaam entraînement wu athlète. Te mbër yi bëri mënuñu loolu. Sa taabal bii nga teg nii am na mbër yu bëri yoo xam mënuñu ko tëb nii.
Nii nii.
Duñ ko tëb. Parce que tàmmaloon seen muscle athlète. Parce que ñu ngi ko tàmmal sëfu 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 kese.
Ba nga xam ne yéen seen cër yi bu defee ne du dem déchirure la leen indil.
Dëgg la.
Parce que ni ñu tàmmee entraînement la sëfu.
Dëgg la.
Mais Zarko, gisoo boo xoolee moom ci ni mu tàmmee entraînement, day indi entraînement jour. Da koy def ci yaram bi. Te ñoom bu njëkk mbër booy wax entraînement rek naa la waaye jour yi kuy ànd ak ñoom entraînement.
Dëgg la.
Léegi ñi ci bëri ñi ci yeewu ñoom ñoo ciy gañe nii. Ñi ci yeewu di ànd ak jour yi ñoo ciy gañe nii.
Dëgg la.
Mais ñi nga xam ne yeewuñu ci ñoom ñoo ciy perte. Ndax niñ ciy perte mooy non mbër daa war a sëfu rek.
Daa war a sëfu rek.
Te loolu du sport bi fi mu ne. Sport bi fi mu ne daa changé. Waaw.
Zarko andi woon na fi doo xool.
Waaw.
Léegi andi na teel a yeew samp rek.
Waaw.
Teel a yeewu bi lan la si mbër?
Waaw, loolu gis nga. Ba tey mi ngi lay wax ci moom ci slogan am.
Waaw.
Parce que gis nga làmb, sooy daan loo wax rek day jàll.
Waaw, andi woon na fi doo xool de.
Sooy daan looy wax rek day jàll.
Mu andi fi teel a yeewu.
Parce que da ngaa nekk say dynamique. Parce que teel a yeew boobu mën na am mi ngi leen di jàq. Man Zarko day liggéey. Man Zarko dëkkuma ak moom, Grand Yoff la dëkk, man Géejawaay laa dëkk.
Waaw.
Mais man ci sport laay lii quoi. Man amul ay far. Man ci sport laa lay wax nii tàggat. Day liggéey. Parce que athlète la.
Athlète de pire.
Athlète la. Li muy def mbër yi bëri mu ne ko. Boo xool stade gis nga day ñëw indaale ay corde. Di corde.
Corde.
Zarko bu ñuy présenté wu gis nga ko. Def na étirement boo xam day jël loxo yi indi ko nii ci ginnaaw. Am na yoo xam mbër yow boo la ko defee seen muscle yëpp yàqu na.
Def na ko keroog si signature bi.
Day yàqu.
Tànkam bi am na nu mu koy dóoree noonu.
Waaw.
Mbër yi kenn mënu ko see def. Booy ndaw yi sax yoru poids sax mënuñu def loolu.
Parce que loolu Mënuñu ko lool.
Tànkam ni mu koy tàllalee ba si kaw.
Waaw.
Di ko dóor loolu dama ko seetaan si combat bi li la wax rek waaye sa waay wax rek.
Waaw.
Sport bi amul naxante fi mu toll dañuy wax dëgg bi.
Teel a yeewu la.
Athlète boo indiwul athlète ay poids yu bëri. Bur mën a mbër mu mën a bëre soxlawul ngay indi ay poids yu bëri.
Déedéet.
Da lay yàqal sa bëre. Bërekat bëre boo ko mënee kay da nga pour man ay soixante ay 80 kilos 90 kilos war nga see mën a daan sax ay ku teg 100 wala ku teg. Mais indi poids yoo xam ne yow sa waay buuxante ngay bëgg doo bëre day tëj sa bëre. Poids bu bëri day tëj sa bëre. Da ngaa war a nekk athlète ñàbb. Loo bëgg a def si bëre bëre foo jàpp sa waay mën a bëtt jargandalu lépp nga ko. Mais am na mbër yoo xam ne yor nañ poids yoo xam ne da ngay gis sax loolu da lay dal si benn combat da ngay gis benn booy ñu boole ko ku yor poids bu mag. Booy bi daan ko jëlal yow da lay bu la yéemee yow da ngaa xamul sport. Fekk na kooku poids rek la indi. Te contact mooy secret mbër bi gën a wóor.
Voilà.
Mbër yi dañuy contact.
Waaw.
Lamb boo fa demee fee si stade bi soo woo appuyé woo avant contact ngay def doole contact moo gën a wóor doole yëpp.
Arbitre bi sifflé rek ngeen contact.
Waaw.
Kon kay da nga war Boucar, Zarko andi woon na fi xanaa doo xool léegi teel a yeew, teel a yeew si sportif.
Mais dañuy contact.
Waaw, teel a yeew bi mooy moom Zarko day teel a yeew.
Ah, moom day teel a yeew.
Non, day teel a yeew.
Waa du 5 heures lay jóg.
Non, day teel a yeew. Zarko moom am na benn jour moom maa ngi xëy. Te jamono jooju sax dama doon teel a xëy. Ay 8 heures yooyu laa daje ak moom côté police parcelle.
Bu jógee entraînement.
Mu jógee entraînement ne ci oto te en plus moom kese moo ànd.
Xoolal loolu.
Takku suuf bi ma ko dégg naan ko yow foo jógee mu ne da ngaa dof doo xool.
Doo xool.
Noonu te boobu su ma juumul mu doon waaj ñaar bu ndaw. Moom kese pour après si la nga xam ne kii am na li mu bëgg quoi.
Bëgg na.
Am na lu mu bëgg.
Te xam na ne li mu bëgg laaj na ay sacrifice.
Ñëwul pour daanu waa si làmb na ko mbëri xam de.
Teel a yeewu.
Waaw.
Dem entraînement ji bu ñu ñëwee di yeewu fekk yi ne yow entraînement nga ba ñib si.
Waaw.
Su boobaa nag yow heure boobu yow di nga mën a ñëw sangu ndekki boo paree mën na la neexee sax dem salle de musculation. Boo fa ñëwee nekk fa ba ay midi une heure boo ñëwee sanguwaat tëdd nelaw ba ñëwee la añ nga añ ba suur.
Dem.
Bu la neexee nelawaat ba 5 heures nga door dem contact.
Contact ba 19 20 heures.
Loolu mbër bu ko saxoo nga def ko 20 jours rek waxuma la sax un mois 20 jours kese. Trois séances yooyu nga koy def par jour.
Dëgg la.
Mbër boo dajal xanaa yàlla ñëw.
Xanaa léegi maji Sa Thiès moo daanoon ki nga xam ne moom mooy Zarko.
Zarko.
Entre temps 14 ans après xew na si Zarko tegale six victoires. Léegi kan mooy favori bi?
Waaw, fi mu ne instant yi Zarko mënut a nekk favori ci kaw Sa Thiès. Mënu cee nekk. Ndax Sa Thiès moom Sa Thiès a ko daal.
Lu tax? Ndax rek Sa Thiès a ko daal.
Moo ko daal. Ñeneen lay nekk favori.
Mais si 14 at yi.
Waaw.
Te Zarko moo gën a taxawaayu un champion en devenir.
Non, xam nga tax mënut a nekk favori?
Waaw.
Ci 14 at yi.
Waaw.
Gis nga dem na dem na dem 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 ba am ay victoire. Mais daal tourné waat.
Ñëwaat si saa.
Waaw, ñëw ci ki la daal. Dafa tourné waat ñëw ci ki la daal.
Yow daal malgré victoire yooyu yëpp munul nekk favori ci kaw Sa Thiès.
Non, victoire yee mu daan yee yëpp mënul nekk favori ndax ñi mu daan ñee ñëpp moo leen mag ci làmb. Ay xale la bëreel. Mais moroomam moom moo ko daal. Te bul fàtte Zarko moroomam yëpp dañ kaa daan. Zarko ay xale la daan. Ñoo xam ne moo leen jiit ci làmb daan leen. Moom la rangale nii.
Ñaar rek ñoo ko si mag muy Baye Mandione ak Gris Bordeaux xanaa.
Benn mag. Waaw, benn mag la ci lii muy waa Gris Bordeaux ak kii ak Baye Mandione.
Baye Mandione.
Baye Mandione fin carrière am.
Neexul.
La ko Zarko daan.
Waaw, ma ne neexul fin carrière am.
Waaw, gis nga ci ko boo ko Zarko daane gis nga daa bàyyi làmb. War na bàyyi naa. Gris Bordeaux fin carrière am la ko Zarko daan. Mais yeneen booy yi ñoom seen digg carrière la leen Zarko daan. Ay xale Jaay leen expérience.
Waaw.
Daan leen mooy li ma doon wax sànq ci Modou Anta. Maanaam munoo bëre 14 ans wala bëre 10 ans. Munoo progresser ci wàllu expérience. Gis nga Zarko, wàllu expérience boobu da cee progresser. Wan ko xale yi daan leen. Léegi nag moroomam bi ko daanoon moom la ñëwaat wan ne ko ñëwal ñu tëgg suñu revanche, nga xool ba xam man yokku naa wala wàññi naa. Mooy combat bi, parce que Zarko fi mu ne combat maanaam day passé bac la nekk ci moom, ci passé bac ci la nekk ci ak kii quoi.
Parce que bu daanee Sa Thiès, buntam yëpp ubbeeku.
Lépp a ibbeeku parce que dañ koy nangul.
Dañ koy nangul.
Su daanee Sa Thiès, ñëpp a koy nangul.
Waaw.
Dañ Non, ñëpp a koy nangul.
Te moom Balla Gaye rek la soxla.
Boobaa mbër mënatu koo bañ.
Déedéet.
Amateur mënatu koo bañ.
Déedéet.
Xam nga lu fi am?
Ah.
Neexuma.
Neexul.
Loola fay am.
Te est-ce que Zarko neex naa bañ?
Zarko neexuma. Waaw, léegi non, li muy def ci làmb.
Waaw.
Ñun mbër làmb yi sax dañ ciy yëg suñu bopp.
Macha Allah.
Ndax man Zarko bu ma demee stade bu bëreewul ak ku dul ay géejawaay sax, man damay kontaan ci moom. Ndax Waaw, sarmu ni làmb.
Cëfar cëfaram. Safara bi.
Jobbal gi quoi.
Waaw, job yàq rakkaaju bi. Man dama ciy gis sama bopp ci moom.
Salte bi.
Waaw, rakkaaju bi.
Ndeysaan.
Ñëw def loolu muy def, làmb kese la.
Naa ma kese la.
Ñu bëri nag dañuy def nii, mais làmb la, rakkaaju daw fii jëm nii.
Yéen yi rek la war a bàyyi.
Voilà.
Ay sànni ay xeer ak ay Saw ak yooyu.
xëppe saw yooyu. Loolu kese la war a bàyyi ci làmb.
Yooyu moom Copain man yooyu moom ànduma ci Yooyu la war a bàyyi.
Non, xëpp saw bi kese la war a bàyyi. Mais yeneen yi def cëfër cëfër yi, loolu culture làmb la.
Yëngal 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 policier.
Bagage yi def nii mu yor fii sengoor yi, def ci leget, def ci soow, def ko nii, loolu culture la. Loolu culture la ci làmb. Làmb loolu kenn mënu ko see dindi.
Déedéet.
Te da koy def culture la loolu. Te étranger bu ñëw, Zarko moo fay ëpp ay posté yi ñuy photo ak ay culture booy yóbbu.
Waaw. Dëgg la.
Ndax da koy day def culture boobu ngay gis.
Dëgg
Teg leget, jël ay sengoor def ci, yëngal soow, jël sengoor bi tàllal, xëppoo soow, yooyu culture la.
Culture.
Waaw, mais Zarko munul nekk favori ci kaw Sa Thiès.
Waaw. D'accord nga.
Waaw.
Zarko mënul nekk favori ci kaw Sa Thiès te ba d'accord Sa Thiès a ko daanoon, mais entre 2011 ba 2025, pour man parcours Zarko moo gën a baax parcours Sa Thiès.
Waaw, bu dee performance moom, si performance.
Waaw.
Zarko mooy favori. Bu dee si performance ndax Parce que waaw, ndax moom dafa nekk si ligne am instant yi nii di daan.
Performance. Lancé.
Mais nag lancé bi mu nekk dafa baax. Mais nag ki dafa wax lu am solo, ñi mu daan nag ak ñi kii bokkul. Ñi mu daan ay xale la, da leen a nax. Si moromam ba pare nag, te ku la daan tamit pour nga nekk si moom favori day jafe.
Mais Ada Fass jamono yooyu bu koy daan, Ada Fass gëmul ni Zarko dina ko daan.
Waaw, non, si moom gëm-gëm mais
Ñaa bu ndaw bu ko bi ko Zarko di daan musul gëm loolu.
Waaw, loolu nangu la ko.
Bébé Diène noonu bëriwul ak Diène Kaïré de même.
Mais si gëm seen gëm-gëm ak ñi ñu àndal, mais ñooñu noonu moom doo leen tëkkaleeg Sa Thiès si dayo, Si doole, ci bëre.
Non.
Bu dee dëgg la yàlla bëgg, doo leen tëkkale.
Ni mu leen daane rek.
Ni mu leen daane ngay xam ne bu ñooñu loolu mënu ko daane Sa Thiès. Sa Thiès mii pour Zarko daan ko.
Waaw.
Ci maanaam moom mu ñàkk a teeyam ci la ko Zarko mën a daane, mu ëppal ba daan boppam. Mais bu fekkee dafa ñëw rek taxaw benn place diiju.
Waaw.
Pour Zarko mi daan ko problème lay doon ci moom. Loolu kay man maa la ko wax. Comme ni mu jàppee ñee daan leen nii, ndax leen daan leen. Kii bu téyee rek teg bëre bi si yoon.
Lonkal tànk boobu.
Non, loolu da kaa mën a def kii. Kii da ko dul may loolu sax.
Bëre bu sew.
Kii da dul bëreeg moom loolu arbitre bu ne prix mu bëreeg moom li mu war a bëreeg moom. Yow ma Zarko du ko daan de, mais gëm naa ne bu ko Zarko daan, kii lu ci ëpp moom mooy daan boppam. Ndax kattan gi mu yor ak gaawaay bi nekk si moom, li ma la wax rek, Sa Thiès li war a nekk si moom dëgg bu nekkee si moom.
Waaw.
Tiital naa Zarko trop. Bu fekkee laal li ma la wax de, bàyyi si xel de.